Sonko.
Kër Massar.
Kër Massar. Rafet na, baax na. Rafet na, baax na. Ñaari yoon laa la ko wax. Ok, mais dafa am loo xamante ne luy raam, loo xamante ne baaxul si ñun. Ñun banlieue bi. Ñun laa de, ñun banlieue bi. Ubbil palanteer bi nga xool balcon bi, péage bi ngay jàkkaaroo. Péage bi moo nekk nii. Man sama kër, église bi kese moo dox sama diggante ak péage bi. Mais Covid bi ba mu ñëwee, coow li fi amoon sa waay, man fii dama doon wàcc, lu ne laay jànkuwanteel fii. Booy nekk fii, dama leen di tere, hey, daf leen di coow li, parce que coow li bu amee, ñi yàq ñoo ëpp que ñuy defar. Dafa am ñoo xam ne dañuy togaale ay nit. Dangay gis si péage bi ku jël oto jàmbur, baare télé bi nii, mu def nii. Lu ko tàmbalee fii ba fële.
Kenn du dem.
Kenn du dem. Te waaye gis nga sa waay, man maay wàcc fii topp booy, mais booy ngay topp yëpp amul booy boo ciy xam, doo ci xam ma demba, doo ci xam ma paate. Léegi ñan la ñuy wax? Ñun banlieue bi. Ñun banlieue bi la ñuy wax. Léegi xoolal li yàqu fii nii, côté bii, autoroute bi. Sama xarit yi, ay ñoom Abou Niasse, ñoom ñëpp dama leen di ñaan intervention, ne leen dem leen foofu. Mais ku mel ni Demba Ka, Demba Ka, Demba Ka, bu dul woon man EDK dañ koy dajji.
Loolu am na.
Parce que Gris Bordeaux moom may dégg, du ma bàyyi ma fen, moom lañ fa yóbboon pour mu jàppale ko. Mais Gris Bordeaux dafa mujjee xaar di daw bàyyi, dafa ma woo téléphone ne ma: "Siteu, fii sa zone la, dama bëgg nga ñëw jàpp si." Du ma ko fàtte mukk. Benn rax Demba Ka moom lañ ma booleel, mu ne ma: "Grand bi dafa bëgg nga jàpp si." Du ma ko fàtte mukk jour boobu. Ma ne ko: "Grand," mu ne ma naam. Ma ne ko: "Lu ma ci mën dinaa ko def." Zone bi ñi fi nekk ñëpp ma xam leen, dama leen gis wax ak ñoom. Jour boobu xam nga ñaan la yëkkati jox ma ko. Du ma ko fàtte mukk. Xaw ma 600 000, xaw ma, ma yëkkati ko, noonu laa ko joxee booy. Ci lendemain bi mu woo ma, mu ne ma: "Booy, gisuma fii ay booy de." Ma ne ko: "Grand," mu ne ma naam. Ma ne ko: "Leen de xamal naa ko." Ma ne ko: "Fii benn booy du fa ñëw, parce que loolu sama responsabilité la. Mais nit du fa garder, nit du fa taxaw." Bi ma ko waxee loolu, parce que gisul kenn ku fa garder. Mais pour moom, ma ne ko suba si mu dem ma, mais xaalis bi ñu la joxoon, ma ne ko: "Grand, ni nga ma ko joxee noonu laa ko joxee booy yooyu." Pour wala ñooñ ci def ñaawteef yëpp dañoo amul dara. Parce que tey boo fekkee ne da nga yeewu, sa yaay bi la jur, sa yaay bi la jur di ñaxtu ne junni laa bëgg Fadal, te yow amoo foo ko jëlee. Mais Fadal bu amul xel dem defi ñaawteef. Loolu nag il est temps mu dagg. Nan lay daggee? Mooy dañuy jàppale, créer ñu ay entreprise ñu liggéey, dimbali ñu suñu jeunes yi. Fii da ngay gis ay xale yoo xam ne dañuy jàng ba am diplôme, mais quelque temps fii lañ leen di fekk, ramasse la si koñ bi, nga ñaaw rek mel ni booy bi rek, ñu jël la yóbbu la kaso. Non, sérieux, yaa ngi dégg? Te Yàlla xam na ne li nekk ci yow xamuñu ko. Yaa ngi dégg? May wax président Macky Sall, yaa ma lay waxal la, di koy wax ne ñun suñ dëkk bi, ñun lu dul jàmm bëgguñu ko. Ñun jàmm lañ bëgg. Mais affaire Sonko bi, mais na ko baal, na ko baal ngir ñun, ndax parce que tey lu am ñun dañuy sonn. Bitig bii nii ñu jàkkaarloo, li ma fi jënd ci moom si ay ceeb mënu ma laa wax nu mu toll. Mais bi ma jeexalee li ma ko leb war na mat ay 800 000 jëm kaw. Te loolu yëpp si ay doomu aadama, dugalu ma ko sama kër. Te loolu Covid moo tax mu am. Kon tey ñun lii di raam nii, lii di raam nii di ñëw, su dalee suñu kaw, sa waay, c'est la même chose la ñuy dund ci. Ñoom du ñu xam coono yi ñuy dund. Te ñun dañuy sonn di ñaan Sonko lu muy def wala lu muy wax baax na, kenn waxu ko ne baaxul, mais bu mu ci boole coow. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, dégg nga? Te man gis nga jàmm gën gi ma dëkk, lu ko tàmbalee Fass Mbao ba Sips, man sama responsabilité dama koy jël. Fii ku fi xeex wala nga ci xuloo, loolu dama ci reyante ak yow. Bañu ma si dara man Siteu, parce que tey bu méttee sama kaw lay njëkk a métti. Dégg ma, ma bëgg nag képp koo xamante ne ak gox boo mën a nekk, nga jël say responsabilité, faral ku la neex, faralal ku la neex, mais ñun xeexuñu, xuloowuñu, parce que bu ñu xeexee xuloo, suñu yaay la ñuy gaañ, suñu tante yi la ñuy gaañ, homme de tenue yi jàppanteeg ñun suñu biir kër yi la ñuy dëkk. Kon il est temps loolu mu jeex. Nañ politique, ñun d'accord nañ politique, mais ñun duñu ay politiciens. Te ñoom bu ñuy xeex ñun la ñuy xeexloo. Mais tey su ma waxee Fadel bi wax ñu ne la fan la faral, man faraluma kenn, man population bi laa fi nekkal. Dégg nga ma? Man doomu banlieue laa, xam li banlieue di dund. Ñuy am suñuy xarit yoo xam ne dañuy dem usine sax pour ñu liggéey, pour ñu liggéey. Wallaay dañuy tax dang dangi ba sonn. Bu ñu demee ku ci gaañu nañ la nax ba nga faju, boo fajoo ñu dàq la. Mais boo liggéey ay 2500 lañ lay fay, 2500 da nga ci mën a paas, da nga ci mën a añ, da nga ci mën a joxe dépasse.
Ndékki.
Yow kañ ngay réussir? Ah.
Yow léegi yow yaa ngi rêvé benn Siteu boo xam ne yaa ngi koy gis mu toog ni yaakaar dafa yor lu jëng nga bëgg a mel ni moom. Mais da ngay tax nga doxee noo xam ne waroo ko doxee, wala ngay daw loo xam ne waroo ko daw. Nañ dimbalante, man loolu laay wax. Président bu dee moom lii mën na si teg tànkam, mu teg si tànkam. Suñu kilifa diine yi, mais mu jàppale ñu ñoom tamit ñu wax. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee valeur bu ñu amoon sax amatuñ ko. Te boo xoolee ay xale yu ndaw ngay gis ñuy dépassé suñu kilifa diine yi. Pour lan? Te ñun ñu joxe suñu njébal. Mais àdduna ak àllaaxira, loo leen wax ñu def, loolu ñu digal ñu def, loolu ñu tere ñu bàyyi. Fii ku jébalu sa bopp sëriñ, boo feebaree boo demee hôpital jébal sa bopp médecin. Lu mu la wax nga def ko. Bu la nee sumi sa tubéy ma piqûre la nga def ko. Mais kon tey ñun lu tax waruñu delluwaat suñu xel, jàppalante? Tey banlieue bi fii, banlieue bi, ndaw yi nga fiy gis yëpp ñuy dëgër bopp, amul ndaw bu ma sañ a wax ne ñemewuma laa jël yóbbu la si àll bi pour nga dem bay ji. Mais nañu may ay tool, ñu jël booy yi nga xam ne amuñu métier, ñu yóbbu leen si àll bi ñu dem bay. Man gëm-gëm boobu laa am. Ñun foofu lañ toll. Ñoom loolu la ñu war a politiquer ak ñun. Bu subaa ñu mën a am fier jël suñu carte yi dem xool leen, voter leen. Mais pas ay dem leen ngeen rayante. Gaan ñu rayante wuñu. Ñu loolu dawul suñu yaram.
Te ñoom seeni doom duñu xeex de.
Man rayante wu ma de, rayante wu ma de. Te jàmm gën fii warul rasulaay ku ko bëgg a taal dinaa jot ak yow. Waaw, ma bëgg nag képp koo xamee porteur de voix nga, nga jël responsabilité koñ bi nga dëkk. Xam ne loo nekk wala loo doon, mbooloo bi nekk sa ginnaaw dëgg sa koñ ñoo la ko def, ñoo la ko may. Te bu méttee nag gaan ñi tëju seen biir kër day bari de. Kon nañu am gëm-gëm ñun, am gëm-gëm suñu bopp, xam ne liggéey rek moo ñuy may. Leneen du ñu may suñu àdduna lu dul liggéey. Man côté boobu laay waxee. Lii nag dama waxoon dama koy wax. Bu dee wax naa si loo xamante ne lu ñaaw la, maa ngi jégalu.
Yëpp rafet na.
Maa ngi dégg, bu ma si waxee loo xam ne lu mat la, xam ne ñun ñëpp la. Waaw, loolu la am loo xamante ne tënk naa ko wax ko. Suñu amee leneen loo
Accident yi nga xam ne dafa jotoon a am.
Sa ginnaaw.
Waaw, di leen masawu rek sa waay. Àdduna la, àdduna buy waaj jeex. Lu ne mooy ñëw. Boo amul gëm-gëm, amoo sañ-sañ sa bopp, yow da ngay xàddi sax. Nañu am gëm-gëm, booloo, xam ne lu ñëw Yàlla la. Lu ñu dal tey ñu éviter ko, suba mu bañ ñu dal. Man gëm-gëm boobu laa ci am, waaw.
Yow.
Ayca. Ayca, ñëw leen ci question si làmb.
sama xol Na lool. Parce que tamit yaakaar naa ne comme ñun ñëpp a si yem, bu fekkee ne da nga xëy gis maire bi comme ni mu ko waxee rek, muy jànkonteeg yenn yi te amoo métier, doo bëgg lu dul dem rey doomu jàmbur wala agressé doomu jàmbur, jël li mu moom. Yaakaar naa ne côté boobu tamit ci discours yi muy def ñu ngi ko ciy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, parce que des fois comme li may wax chaque jour rek, comme man mi nga xam ne dama teel a ñàkk papa, xaw ma lu dul maire bi day doy waar. Mais damay ñëw ci côté làmb. Dañu gis ñu bëri nee nañ Siteu day topp social yi, day topp malade yi, day topp ñu yorul dara,